Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Hibbana habli bi jaay.
Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu tedd bi di Touba, dëkku Cheikhul Khadim. Seen Teranga bu Touba nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu am lépp. Boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale: poissonnerie, droguerie, électroménager, alimentaire, vaisselle, bazar.
Central Équipement dafa centraliser lépp loo soxla ci équipement cuisine si seen ndaje diine yu mag, lu si mel ni màggal wala gàmmu. Benn bërëb rek sa aajo daal di faju. Ma ne di nga fa am thermos yu mucc ayib, série de bool inox Muna wala bool méchoui aji jaara, plat inox yu dëgër, glacière yu baax yi te am garantie. Tànnal si karaaf ngoonal yii.
Fii si Touba, bu ne karo, xel yépp day dem si Touba Xewal Karo. Moo leen indi lépp lu ngeen itteewoo si wàllu liggéey bu xarañ. Karo yu baax, karo yu dëgër, ànd ak jamono, mën a résister mbooleem température. Ay carreau sol 40 sur 40, 30 sur 30, grès poli 40 sur 40, 60 sur 60. Am na ay grès émail 30 sur 30, 40 sur 40. Lii lépp doon ay xewal. Société Touba Xewal Caro wuy na turam. Xoolal ma lii si ay carreau faïence 20 sur 30, 25 sur 40, 25 sur 37, Inde 30 sur 60, 30 sur 45. Ay jumtukaay yu mucc ayib lu si mel ni ay pâte de verre pour ay décoration, ay baguette angle, baguette milieu, baguette escalier. Am na fi, mbokk yi, ay carreau antidérapant. Société Touba Xewal Caro mooy le numéro 1 de la vente des carreaux ici à Touba. Seen société Touba Xewal Caro baaxe nag ay tuiles. Waaw, ay tuiles espagnol ba si ay chapeau, lépp luy matériel de construction jëm si wàllu wii.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka ya muaynu wa bika nastain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xamante ni yéen a ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci xew-xew l'islam bi nga xam ne ci la ñu toll, muy màggalu Tuuba. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko, yàggal ko fi lool ba mboolem li nga xamante ni moom la sumbal liggéeyal ko l'islam, suñu borom yeggale ko te ñu ànd ko ak moom. Di amati mbégte nag bu baax a baax ci niñ koy defee ci wàccaay màggalu Tuuba. Tey ñu am gan goo xamante ni bu ñu xam la ci dëkk bi, di doomu dëkk bi, Serigne Khadim Sylla Daraman lay wuyoo, di borom xam-xam, di ndaw, di gëstukat. Sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu bokk téléspectateur, ñu ñëw ci suñu ay laaj ak i tontu.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyai wa imami al mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem mbokki Rafah TV yëpp, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jataay bi ak fu ñu mën a féete ci biir réew mi ak biti réew. Ñu leen nuyu te di leen siyaare ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk tey, sëñ Moustapha.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Khadim, ci nuyoo bi am na solo lool, matale na. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon léegi rek, sëñ Khadim di ndaw loo xamante ni gëstukat la, di borom xam-xam itam, di doomu dëkk bi. Tey ñu am mbégte dalal ko, war a waxtaane ak moom ci lenn loo xamante ni lu jara waxtaane la, war a fàttaliwaat bu baax a baax, muy jëmmi Muridiya. Muridiya, sëñ Khadim, bëggoon nañoo xam dëgg-dëgg baat bi ci ak fàttali rek ci lu gaaw, lan mooy dëgg-dëgg ay cëslaay yoonu murid yi nga xamante ni ci lañ nekk nii?
Waaw, yëg dëgg-dëgg yoonu murid, muridullaahi, yoon la woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne moo jëm ca suñu borom tabaraka wa taala. Te Mawlaana Sayxul Xadim Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul mi nga xam ne ginnaaw Yàlla moo tax ñu daje fii tey, mooy ki nga xam ne moo fondé yoon woow yi. Mi ngi ko fondé itam ci atum 1883 ca dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bu mu doon jëmm joo xam ne ku sàmm la, ku liggéeyal boromam, nekkoon ci ron ay waajuram di ko liggéeyal ba boromam waajuram jiitu ji, mu war a yaatal lislaam nag ci pas-pasam bu rëy boobu nag ci la ko ak taxawaay yu mu am ci di ñaan Yàlla ak mission bu mu am ngir war a yaatal lislaam.
Ci la ko suñ borom joxe ndigalul mu sos tarixa bu ñuy tuddee tariqatul murid, mu tuddee ko aw yoon wi nga xam ne moo jëm ci Yàlla, nga xam ne Yàlla képp moo koy lal. Lépp loo xam ne génn na Yàlla rek, loola yoonu murid yoonam nekku ca, sëñ Moustapha.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci delloo gi ñu delloowaat ci taarix, fàttali waat ñu cëslaay ak faka sëñ Tuubaa sance woon ca Mbàkke Kajoor, di yoon woo xamante ni yoon wu sell la, di yoonu tasawuf itam, yoon woo xamante ni itam ku ci nekk war naa am ay melokaan yoo xamante ni noonu nga war a mel. Sëñ Xaadim, bëggoon nañoo dellu siwaat nag dëgg-dëgg ci contexte yi nga xam ne ci la ñu toll ci jamono. Ku jug rek ñu ne murid la, nan la ñuy xàmmee dëgg-dëgg am murid, sëñ Xaadim?
Waaw, ak murid day, sëñ Tuubaa moom man na maa wax ne xamle na ko lu jiitu jamono ya muy door a sos yoon wa ca Mbàkke Kajoor. Xadara bi mu njëkk a def, woote mag ñi mu njëkk a dajale, daf leen a xamal ne yoon wi mooy yoon wi nga xam ne Yàlla képp moo ko ñor, Yàlla képp mooy yitteem. Moo tax sëñ bi ba muy xamle yoon wi dafa wax ne: wasil muridu tarkahul irada li wacci man yafalu ma arada, man lam yari say an siwa mawlaahu yasit lahu wa xayruhu awlaahu. Mooy yoon wi nga xam ne Yàlla képp moo koy ñor ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ndigal. Nga xam ne murid bi dara waru koo ñor lu Yàlla. Mooy maanaam ni ngay xamee murid bi mooy ki nga xam ne boo ko xoolee ay jëfam du génn Yàlla, du génn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahmaanu aysul xasada. Sëñ Tuubaa ni mu xamlee yoonu murid, dëgg-dëgg murid mooy ki nga xam ne foo ko gis jubluwaayam Yàlla képp a koy ñor ak yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam ay waxam la, moo xam ay jëfam la, moo xam ay jikkoom la, moo xam ñami àndal sax, ñëpp daf lay dëppale ak ñi nga xam ne noonu suñu borom tabaraka wa taala bëggee. Ba ca yére yami sol sax daf koy dëppale ak ngeen maa ne suñu borom tabaraka wa taala.
Kon mu mel ni que sëñ Xaadim, bu fekkee dégg nañ la, dafa mel ni kon murid wurta yam rek ci aw làmmiñ, du lu ñuy waxantew, waaye loo xamante ni comportement la, mooy loo xamante da ngay jëf ñu xam ne dëgg-dëgg kii ab taalibe murid la. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada, noonu la ko sëñ Tuubaa jàngale woon. Mu mel ni que tam am na ay jikko yoo xamante ni mooy jikkoy murid saadix, sifaatu saadiqil murid. Loolu bëggoon nañ dëgg-dëgg ñu fàttaliwaat ko ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ndax loolu itam lu mat a fàttaliwaat la. Muy bu fekkonte ni da di ab état, dañ naan constitution bi nga xam ne mooy fondement yoonu murid, ñeenti jikko yi mooy yi ñu war a mën a xàmmee dëgg-dëgg yoo am murid. Sëñ Xaadim, bëggoon nañ ko ñëwaat ñi ci.
Waaye jikkoy murid de, ni ñu koy mën a xamee mooy ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi jàngalee rek. Mu war a doon jëmm joo xam ne maanaam wërta ubbil buntam aada yoo xam ne daray njariñ nekku ci, maanaam ngërmaane Yàlla nekku ci. Am murid war naa jombale boppam di yittewoo bëgg loo xam ne ngërëmul Yàlla nokki to. Tarkul murid ma irahi aada li wàcc man yafalu ma araada. Am murid li ko war mooy mu nekk mooy jëmm joo xam ne Yàlla képp mooy doon wettalam, Yàlla képp moom moo koy gunge ci léppam. Al muridu man laa yem ko say an wala yem ko say an, dara waru koo moom. Yàlla képp moo war a doon ki muy liggéeyal, Yàlla képp moo war a doon ki muy jaamu. Ndax dafa am ku mës a ñëw ci sëñ Tuubaa, laaj ko ni ko: damaa bëggoon nga gàttalal ma, leeral ma lan moo di ak murid. Sëñ bi ni ko: hël mutabaatu il ixtiraat bis ni sanni fi kulli sayin wa imtisaalul awamira sirran wa alaniya wajtinaabu nawaaya sirran wa alaniya. Ak murid daal, ni ko sëñ Tuubaa xamlee, mooy ki nga xam ne day topp ndigal, maanaam du amuk tànn, du amuk bëgg. Li ko war mooy topp ndigalul ab sëriñam, fu mu ko joxoñ rek foofa la war a jublu. Waaye murid warta jiitu sëñ bi ci dara. Fépp foo xam ne sëñ bi jublu na fa rek, foofa moo war a doon jubluwaayu murid bi. Bu ko defee mu ànd ak sëñ bi nekk ci ay teggin ak di ko wormaal yoo xam ne moom lay laytaaye murid gi ci saahir ak ci baatin. Loolu daal mooy dëgg-dëgg yoonu ak murid.
Mel ni que sëñ Xaadim, ci sa biir yi wax dafa mel ne day feeñ rek wax ji Sëriñ Tuubaa waxoon ne: wa kun lana cheikhi ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Da ngaa war a mel ni sa kanamu sëriñ ni ki ab néew boo xamante ni dañ koo teg ci sangukaay ba di ko sang, du ne fii lañ may jëmale, du ne lu tax ñu def, maanaam dégg ak topp saa su nekk. Loolu moo doon wareefu ab murit. Jamono ji nga xam ne ñu ngi ci dund nag, dafa mel ni ki mag ñi seenu taalibe xaw naa wute lool ak taalibe ndaw ñi ci ñenn ñi. Ndax buñ doon comparé dëgg-dëgg mag ñi fan lañ tolloon ci seen diggante ak sëriñ bi par rapport ak ndaw yi nga xamante ni ci jamono ji mooy ñu dund?
Waaw, mag ñi moom boo doon tànn seen diggante ak sëñ Tuubaa, maanaam ñoom li ñu roy woon dafa bëri, ndax rawatina li ak bëgg. Xam nga murit dafa war a bëgg ab sëriñam te muy dëgg ci moom. Mag ñi boo gisee ñu raw ci bëgg sëñ Tuubaa, ci lañ rawee. Lépp luñ am mën naa ne ci bëgg sëñ Tuubaa lañ ko amee, te yemalewuñ ko woon lenn itam, te lépp luñ mën a jàpp rek, bu sëñ bi nee, bu sëñ bi joxoñee lan jàppoon, bu fekkonte sax mooy seenu bëgg sax, dañ koy bàyyi ngir li leen sëñ bi digal. Mag ñi foofu lañ tolloon ci seen diggante ak sëñ bi. Bëgg googu nag moom la war a fexee xool nuñ koy defee ci suñ diggante ak sëñ bi.
Ndax mag ñi ñoom Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ne digganteem ak sëñ Touba lu mu am ci sëñ Touba rek ginnaaw Yàlla ak bëgg ak nangul ko moo ko may. Bëgg googu ak wóolu ko nag. Ko da ngay xool ku mel ne borom Nasruddin sëñ Siré Lo, nga gis li lay wane ne ñoom dañoo bëggoon sëñ Touba. Jamono yi sëñ Touba demee ci tukki ba liggéey ba ñibbisi, keroog bi mu wàccee Sanna foofu ci Sanna, waaw Sannoosi, bi mu nee gees yam ci moom ni ko Siré ana dal bi, sëñ Siré nee na amut ci àdduna kaddu goo xam ne moo gën a neex ci moom ci bànneexub dégg kaddu gi mu dégg ci sëñ Touba keroog bisub keroog, mooy Siré ana dal bi rek, waaw foo may dalal. Nee na kaddu googu mu dégg keroog ci sëñ bi, nee na amatul ci àddina kaddu goo xam ne moo gën a neex ci moom ci bànneexub nopp, nee na ci dégg googu. Ñoom noonu lañ bëgge woon sëñ Touba. Nga gis ku mel ne sëriñ Ahmadou Dieng, jamono yi sëñ Touba nekkee gànnaar, sëñ bi daf ko woo benn bis, jox ko ndigal, ñaanal ko ni ko am nga ngërëmul Yàlla, am nga ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am nga sama ngërëm, damaa bëggoon nag nga ñëw dellu ca dëkk ba, boo demee li ma def ci yow nga yaatal ko. Wax nañ ne sëñ Siré keroog dafa yendoo tuuri xewal ba ngoon, mu ñëw sukk ci kanam sëñ bi ni ko Mbàkke day bu fekkente ne ngërëm mooy li may tàqaleeg sa jëmm ji, man soxlawu ma. Nga xam ne kon ñoom liñ ci mën a jàng, ñoom dañoo bëggoon sëñ Touba, te bëgg giñ bëggoon sëñ Touba nag tax na ba gisuñu ci seen bopp dara. Du jaamu Yàlla gu ñuy nekkee mooy tax ak luñ ca mën a toll, ñoom teewul sëñ Touba lañ jiital.
Boo xoolee sax ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege te ñenn mën tuddee ay doom ci ñoom, daanaka ñëpp dañoo jaay seenu njureel sax far jëndee ko ak taalibe ngir bëgg koo xamante ni bëgg nañ ko Sëriñ Touba.
Waaw, loolu xam nga loolu mooy li nga xam ne rek moo ñu mën a jariñ nag, ndax sëñ Touba it loolu la wax, maanaam yoon wi li fiy jariñee du ab juddu, du doom, du ak mbokkoo, maanaam jox sa bopp sëñ bi te Yàlla képp tax. Moo tax ñoom dañoo joxoon sëñ bi seen bopp, bàyyee ko lépp, nga xam ne amuñu bëgg ñoom, bëggu sëñ bi mooy seenu bëgg. Te am murit noonu la war a mel, meloom dafa war a réer ci biir sëñ bi, nga xam ne lu sëñ bi joxoñ rek loola moo war a doonu bëggam. Murit warta jiitu sëñ bi.
Macha Allah. Léegi xam naa comme sëriñ bi booy wax ak ndaw ñi peut-être ñu ne sëñ bi comme nekkatu fi, waaye bàyyi na fi am mbind, bàyyi na fi tam ak njabootam ku mel ni Cheikh Ahmadul Muntaxa. Kon kenn ku nekk dafa mel ne da ngaa war a jël sëñ Muntaxa teg ko mu nekk sa Sëriñ Tuubaa, lépp loo xamante ni bëgg na ko muy ak bëggam nga fas yéene rey ca sa bopp. Cheikh Ahmadul Fadal waxoon na ko safku dumu li xubbil xadimi fardan araahu, sotti ay xéewal ay rongoñ ngir bëgg sëñ Tuubaa, moom jàppe na ne loolu farata la ci moom. Kon sëñ Xaadim dafa mel ni balaa ñuy jeexal, mu mel ni ki ndaw ñi nga xamante ni ñooy seetaan di ëpp ci société bi, war nañ leen a nag gën a fàttaliwaat bu baax ne murit gi dafa doon ndono loo xamante ni kenn ku nekk war nga cee sóob sa bopp, war nga cee jàpp bu baax a baax ba mu dëgër, rawatina nag li nga xam ne mooy li koy wër. Wootekat yi bëri na, fenn fu nekk ña nga fay woote, ndaw ñi ku woote ay ndaw lay wuyu. Lan ngay ban message ngay lancé ndaw ñi nga xamante ni ñooy wuyu ji ay woote? Balaa ñuy dem war nañoo xàmmee, war nañoo jàng, war nañoo itam ràññee bu baax a baax loolu.
Jërëjëf sëñ Moustapha, loolu damay wax ne kon dañuy bu mel ne buñ delluwaatee ci yittey sëñ Muntaxa ji mu am ngir delloowaat ndaw ñi ci xam-xam, dafa loolu day jàngale ne ndaw soo ko xamalul rek lu ne mën na koo këf. Moo tax sëñ Muntaxa bu ñëwee ngir dundalaat xam-xam ngir bëgg ndaw ñi, ndax sëñ Tuubaa bay wax ne yaa ayyuha subaan in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala xamal, day mel ne tey jii moo tax ñuy wax. Ndax boo xoolee ndaw yi nga xam ne ñi ngi daw jëm ci béréb yoo xam ne la lay leer na ngërëmul Yàlla nekku ca, ndax sëñ Tuubaa amu ca, Yàlla nekku fa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekku. Loolu damaa jàpp ne ak réer moo ko waral. Kon buñ fexee ba ndaw ñi xam-xam bi war a nekk ci ñoom ñu jàngal leen dëgg-dëgg sëñ Tuubaa ak produit yi sëñ Tuubaa liggéey, bu boobaa liñ bëgg ngir ñoom ñu tegu ca danañ ca mën a tegu incha allahu rabbi.
Jërëjëf ci leeral yooyu nga xamante ni leeral nga ko. Dafay mel ni kon wàccaay wi gën a jaadu ngir ñu waajalee ko seen bopp moom ñoom ndaw ñi mooy fexe sàkku xam-xam, ndax dafa mel ni ki sëriñ bi dafa mel ne wàccoon ak mboolem ndaw ñi, bind na bàyyi fi, yar na itam ak njabootam, waaye itam yeete na ci jamono ji nga xamante ni itam ndaw ñi jamono jii ñuy dund kenn wurta jéggaani lenn luy xam-xam te sëriñ bi bind bàyyi fi. Mu mel ni kon loolu itam ab appel la boo xam ne yaa ngi koy lancé jëmale ko ci mboolem ndaw ñi. Waaye itam ci jamono ji nga xam ne ñu ngi koy dund, sëñ Xaadim, dafay mel ni murit gi teg nañ ko bët fenn fu nekk rek, ña ngi koy teg bët, di ko jéem a gàkkal, di ko jéem a ñaawal, di ko jéem a wàññi. Xeet yooyu nga xamante ni mooy faral di dal murit gi, ban taxawaay la taalibe bi dëgg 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 war a am ci yii nga xamante ni mooy faral di gaaral yenn saa yi murit?
Xam nga sëñ Bay Jaxate daa wax ne Murit dëgg yombul. La yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Gisal waaye ngi xëy di dox ci murit ba dundam nga jee mu ree rek murit. Gisal waaye ngi xëy di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Maanaam nga xam ne kon nit a ngi kër kër yi di nekk ci mbir moo xam ne ma ngi cay sonn guddeeg bëccëg, suba ngoon, tudde ko ak murit te fekk loola jegewul sax ak murit. Nit a ngi bër rëy ay pexe, nekk ci boppam, yor koomam, yor alalam, maanaam rëy pexe rek tax mu nekk ci pexe boppam di dajale ay nit, maanaam di leen ñu topp ko, mu mel ne moom am mu bëgg le mu ne mu leen di wooteloo ak yoonu ak murit. Ne wóor ne mu xam nga xam ne kon loolu bokkut ak murit. Kon ak murit niñ koy xamee daal mooy li nga xam ne moom lañu sëñ Tuubaa tànnal te yar ci mag ñi, yaroon ci ak njabootam te ñu nekkoon ca doon ko dund ba tey ji ginnaaw Yàlla mooy wéy ba tey. Keneen ku nekk ci leneen nag loo xam ne wuute na ak li sëñ bi jàngale, ne la wóor na yow yaa nekk ci sa yoonu bopp, waaye sëñ bi moom li mu jàngale dafa leer naññ, génnut Yàlla, génnut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nañ bàyyi xel ne sëñ Tuubaa dafa wax ne am na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu, am na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu, am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole nag rabbu. Ñami yëlbu ak di sëlbu nag mooy ñi nga xam ne dañ koy woote woote nekkuñ ci ay ci ndigalam te teguwuñ ci yoon wa nga xam ne moom la tànn. Ñami yóbbu nag ba boole leen ak rabbu mooy li nga xam ñi nga xam ne ñooy tegu ci yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi tànn, moom la sëñ bi wooteel. Sëñ Tuubaa nag yoon wi nga xam ne moom la am murit war a jaar ak ki mu war a jox boppam, sëñ bi rëdd na ko, xam na ko itam. Du caagee ne ku jóg rek ni ab sëriñ laa nga jox ko sa bopp. Sëñ Tuubaa nee na was fi képp koo xam ne bëgg nga ab sëriñ, da ngay wut sëriñ bu mat sëkk ab sëriñ nga jox ko sa bopp mu yóbbu la. Waaw, ba man temps laxa bi wasil. Waaw, nga xam ne kon koo xam ne joxul sa bopp ab sëriñ bu mat sëriñ, da lay wóor ne ci ak réer ak toroxalaat dong dong la koy jëmee. Kon nag li am solo mooy na nga xool sëriñ bu mat sëkk nga jox ko sa bopp. Te sëñ Tuubaa xam le ne na képp koo xam ne gis ngeen ci moom ak rëy, sëñ Tuubaa nee na kooku na ngeen ko fi bàyyi, donte sax ab sëriñ la. Rëy nag moo sànq Iblis, kon rëy lu bon la. Kon képp koo xam ne si ne ak rëy moo la jàpp, kooka sëñ Tuubaa nee na bu leen ko jox seen bopp. Fa kullu man raayta yastanlil abib minal masaiqi fa daxu yaa murit. Moo xam nee na koo xam ne gis ngeen ko ci ak rëy moom, donte ab sëriñ la sax, na ngeen ko fi bàyyi. Ak rëy nag mooy waral nit di nekk ci dara mu wóor na ne ngërëmul Yàlla nekku ca, sëñ bi nee na bàyyil nga ne doo bàyyi. Loolu rëy mënta baase loolu. Te rëy googu nag képp koo xam ne yaa ngi koy dundee di ko wéyee, ne la wóor na ci ak toroxtaane ak rëcc doo ngay muccee ak képp koo xam ne ma ngi lay jàppale koo mën a àndal.
Jërëjëf sëriñ Khadim Sylla Daraman ci leeral yu am solo yi nga xamante ni leeral nga ko. Wax dëgg Yàlla bëri na lool ay njëriñ, bëri na itam ay tomb yoo xam ne xam naa ne waxtu moo ñu ko dul may, waaye waroon nañoo gën a dugaat bu baax a baax ci biir waxtaan wi, gën a cee xuus, ndax njariñ rek lay daal di mën a jur. Xam naa ne kaddu gu mujj gi ñu lay bàyyee mooy kaddu ko soññee itam rawatina jëmale ci xidma, ndax ndaw ñi ñi ngi jéem a dugal seen alal ci yoon Yàlla, waaye am na ci ñoo xamante ne ba léegi yoon yi nga xamante ni moom la ñu xàll ngir taxawal dëkk bi ak kii nga xamante ni moom la sëriñ bi di woote ba léegi itam gisaguñ ci seen bopp. Loolu itam war nañoo am benn appel bu gàtt rek boo xamante ni sëñ Xaadim da nga ko jëmale ci ndaw ñi ngir ñu jëm ci xidma, xidmatul xadim surtout.
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di woo ndaw ñi ci woote bi nga xam ne sunu maam ju baax ji di sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha moom la woote, muy ñu fexe góorgóorlu ci xam sëñ Tuubaa, te buñ ko xamee it ñu nangul ko te di ko liggéeyal. Rawatina nag Tuubaa yi nga xam ne moom la fi sëñ bi bañoon, kenn ku nekk ñu ci noonu rek moo xam foo mën a féete na nga jàpp ne yow yaay acteur bi nga xam ne li sëñ Tuubaa bañoon ci yoon wi, bañoon ko ci dëkk bi, yow yaa ci war a jiitu. Loolu nag buñ ko xamee, kenn ku nekk bay ci liy sa waar rek, incha allahu rabbi li sëñ bi bëgg ci dëkk bi danañ ko am. Te sëñ bi li mu bëgg ci dëkk bi mooy ñu nekk ci ndigalul Yàlla, nekk ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk ci li ñu sëñ Tuubaa jàngal te di jaamu Yàlla boole koog liggéey. Loolu buñ ko defee, lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci àdduna ak àllaaxira lépp da suñ borom danañu ko defar. Ñoo ngi sant mbokk yi Rafah TV yëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñ borom defal leen tawfeex te barkeel liggéey bi ba fépp foo xam ne rek média àgg na fa, Yàlla na ngeen fa àgg ba àgg foo xam ne dana kawe seen jortu bi jaay Sal Xadim, barke Sëriñ Saliou.
Jërëjëf Sëriñ Khadim Sylla Daraman, di kenn ci ndaw yi dëkk bi, di gëstukat, di borom xam-xam itam. Wax dëgg Yàlla dégg ngeen li mu fi wax.
Xam naa ne waxtu xaw a gàtt rek moo tax yaataluñu bu baax a baax dugg ci biir waxtaan wi, waaye du ñàkk ñu jox ko dig daje ci beneen jotaay yu waxtaan bu gën a yaatu incha allah. Lii bokk yi lenn la woon ci li nga xamante ni seen site bii di Rafah TV mi ngi leen koy waajalal, di leen ko gunge ci màggal gi, waaye di ko waajale itam bisu Cheikhul Khadim bi nga xam ne moom la ñaan suñu borom may ñu fekkee ko tal ko. Di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen jotaay yu waxtaan incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا حبيبي جاي.
Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu tedd bi di Touba, dëkku Cheikhul Khadim. Seen Teranga bu Touba nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu am lépp. Boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale: poissonnerie, droguerie, électroménager, alimentaire, vaisselle, bazar. Ak wàccaayu màggal gi, mën ngeen passé seen commande ci seen Teranga bi leen gën a jege. Lépp lu ngeen fa jënd, mën nañ leen ko livrer ci seen Teranga bu Touba bi nekk Xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng, en face banque BHS, gratuitement, maanaam du ngeen fay dara.
Ak si leen ak jàmm ci seen Teranga bu Touba.
Nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu doomu réew mi taxawal. Yéen waa Touba, Xayra, Mbàkke, Daaru Marnaan, Daaru Xuddoos, Guy Mbind, Ndindi, Jannatu, Daaru Minam ak li ko wër. Nee naa leen ak seen Teranga, seen bànneex mooy suñu mbégte.
Central Équipement dafa centraliser lépp loo soxla ci équipement cuisine si seen ndaje diine yu mag, lu si mel ni màggal wala gàmmu, benn bërëb rek sa aajo daal di faju. Ma ne di nga fa am thermos yu mucc ayib, série de bool inox Muna wala bool méchoui aji jaara, plat inox yu dëgër, glacière yu baax yii te am garantie. Tànnal si karaaf ngoonal yii, ma ne verre à eau ak verre à boisson yii daal ak baraada yii. Ma ne fii am na ay paan yu jongama soo baan na ak lave-mains bernde te des na jamono yi nga xam ni fagaru dafa gën a am solo. Central Équipement indi na ndimbal bu baax lu si mel ni emballage alu, barquette, ay gants ak tasse à jeter en papier. Central Équipement di la jox lépp luy taaral kër, di bakkanal dund gi. Moo leen jagleel accessoire de décoration yii, drap de lit sax desul ginnaaw. Boo bëggee ñëw Central Équipement, toppal tegtal yii.
Bu dee oto nga yor, jaaree buntu Pikine, da ngay topp déviation bi ba ci station Ciel Oil. Boo jéggee barrage bi, romb Sifa première mbedd. Bu dee nag da ngay dox, wëral rond point EDK, koñ bu njëkk bi à droite. Central Équipement ibbil na leen ay buntam du lundi au samedi de 9h à 18h30.
والي وسبي.